Salaamaaleykum mbokki xarit yi, ñu ngi ànditi ak yéen, fas yéene waat rek bég comme ni ñu koy defee toujours dans votre émission Seetu bi. Alors, ravi encore de vous retrouver. Comme on dit à chaque fois, la télévision Futurs Médias bu ñëwee rek, defe naa ne sénégalais yi, yéen ñi nekk seen biir kër wala ñi nekk bitim réew, mbégte ngeen di am. Waaye di ngeen xam ne tey lépp loo laal lu ne rek, yëg bi moo am solo, ndax dóor moom fayu rek ko tax a jóg. Ndax TFM, groupe Futurs Médias, à travers cette émission donc Seetu bi, di ngeen gis li nga xamante ni moom la ñu fas yéene defoon teg yéen, saafoon teg yéen, bégge ak yéen, ànd ci ak Teranga Sénégal bi nga xamante ne chaque mois de décembre ba jàpp genn wàllu at bi, je veux dire de janvier, février, mars, ba nga xamante ni ki gagné maanaam le plus grand mooy jackpot bi, loolu koy wax mooy raw gàddu gi, ba ki koy gagné, da ngeen ci ànd ak ñun, incha Allah, ñu fas yéene rek bégal leen. Affaire bi nag ñun ak yéen la, maanaam bég la ñu bégal leen. Donc nag tey seen émission Seetu bi li ñuy def, ñu ànd ci at ki nga xamante ne nag mooy suma jigéen, ñoo bokkandoo classe, da koy bañ parce que li ñuy wax naan hasard amul, Yàlla daf ñu boolewaat. Te defe naa ne tey moom dana nangu ni ñoo bokkoon classe, ndax neefeer la may neefeer, ay test moom France na, sama yos France na, moom commencé naa arthrose, man maa ngi jëm ci glaucome nii, waaye na jàpp na rek tey maak moom la. Donc Merry Beye, toujours un plaisir. Donc ñu fas yéene ànd comme tous les lundis seen émission Seetu bi à partir de 16h. Salaamaaleykum Merry.
Maaleykum salaam.
Sama collègue bi, ah, da koy bañ.
Nuyu, dama koy bañ ba léegi, te dama koy bañ ba tëdd di bërëngu di périer.
Xam nga ne hasard amul.
Waaw, da nga maa bëgg a jaxase ak téléspectateurs yi, waaye amul problème. En tout cas maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ci seen émission bi. Donc comme ni ko ex waxee rek, tey dañuy ñëw pour bégal leen, parce que yàgg ngeen ñëw bégal, ndax tey GFM wala TFM bu nekkee li mu doon yéen a tax. Donc woote leen, ngeen daal di am seeni loo. Du ma ne sax gagnant ex. Ex, du ma ne gagnant, non, non, dañ leen di jox seeni cadeau parce que yéen a ko moom.
C'est des cadeaux, ah.
Voilà.
Voilà, Père Noël, Mère Noël, voilà, je suis le Père Noël et le Mère Noël. Donc ñu andi fas yéene nag bégal leen. Li ci gën a neex tey mooy gis ngeen li nekk ci table bi. Teranga naan teranga àdduna bët.
Wallaay.
Waaw, defe naa ne teranga yii gis ngeen ko, am na enveloppe 5000, gis ngeen ko ni am na ay loxo 2000, maanaam 10 000, 10 000. Lu tax léegi ñu defal la 10 000, man ñu defal ma 5000 yi fii?
Non, non.
Mia moom lii d'accord ma ci.
Déedéet, xoolal, da ngay xool bu
Mia, émission bi tàmbalee guñu, ma ngi bëgg a yàqu, ndax du yoon moom mu am ndax.
Yaa ngi xuloo fii.
Man maa ngi ci ñaata?
200 000 la.
Ma ñaata la am?
200 000, 100 000.
Ah waaw, góore waay.
waaw 200 000.
Góore waay, waaw góore waay. Kon day neex de, nii la mën a demee de. Voilà, donc am naa man sama 200 000. Am na 200 000, yéen yéen a ko moom. Donc nii ni def principe bi, c'est très simple. Où que vous soyez, yéen ñi nekk tey Sénégal, à travers les 14 régions du Sénégal, du ma lim ndax ku lim juum, ndax su ma limee man Thiès rek laay xoole, Tivaouane, waaye nag du ma lim juum, ku lim juum. Donc yéen ñi nekk ci région yi, mën ngeen woote ci numéro yi ñuy waaj a joxe. Waaye nag li gën a dàq mooy bëgg naa balaa ngeen di dugg, kenn ku nekk ci yéen xam tey naka ngay def ba jot ci, ndax yomb na. Ay kaay, xaalis yaa ngi nii. Donc voilà, enveloppe yaa ngi nii. Mais nag dafa am bi ci gën a neex.
Mooy?
Dama ko yéene sama yaay, ndax daaw ki nga xamante ne mooy garmi, dama ko yéene woon oto bi, gagné moo ko, mu métti ma lool. Waaye ren lii na yéene naa ko nag sama yaay bi.
Parure or bi.
Gisoo parure?
Waaw, parure or bi mi ngi jógee si Luxury bijouterie by Khadim Niang. Donc ku ko gis xam na ne dafa ànd parure la, am bague ak ay jaaro.
Te comme Gis naa xale yi dañuy xew.
Waaw, xale yi dañuy xew, ah, ñu ngi xew de.
Te gis naa ne koy maye bay bu njëkk léegi parure ngay maye.
Ah, décembre, ñu ngi ci décembre.
Ah, ñu ngi ci décembre.
Ñu ngi ci décembre.
Donc voilà, donc
Mais pourtant bii nice na si man de, wala gisoo loolu yow?
Ah, c'est très joli. Non, yow doo sol or.
Ah.
Xaalis ngay takk moo gën ci yow.
Ah.
Bàyyi ba nga non, bàyyil, yow jar nga. Jar nga di dem nga ba pare.
Baax na.
Donc bàyyi ñu jaragul nag, ñoom ñu mën ci am.
Naa sànniwaale monsieur Diouf rek mu xoolaale ko rek, am benn problème.
Waaw, mais bon, mais Mary, xam lu tax encore. Moom mooy ni ñu ko waxee à l'entame donc de nos propos, donc li nga xamante ne moom lañu fas yéene àndal ñu say ñu mooy suñu ay partenaires. Donc les partenaires ñi nga xamante ne tey ñoo waral lii, ñoom it ñu jàpp ci. Donc bu ñu commencé ci iPhone bi nga xamante ne mooy iPhone 12 Pro Max.
Mi ngi nii.
Ndeysaan, mi ngi nii. Xam naa ci leen de, danaa émission en pleine émission mi ma fàq ak téléphone de, lu leer laa leen wax, ndax sama gunóor yii nii xale yaa ngi may commencé yàpp. Fu ma ko génnee teg, xale dañ may pees na waa taka, damay selfie, damay yónnee, damay téléphone, waaye nee nañu bii moo ko yor. Donc bii mooy Pro Max.
Bii mooy iPhone 12 Pro Max bi. Moom comme ni ñu koy waxee, ndox bi dafa set wecc. Waaw, pour photo yeeg pour vidéo yi moom dootoo soxla sax raxas. Waaw, da ngay def rek C'est déjà fait.
C'est déjà fait. C'est déjà fait.
C'est déjà fait.
Mais am na ci aussi ànd duñ ci yem, parce que y a aussi Samsung, donc Samsung Galaxy Z Fold. Donc Mooy buy
Mooy bii lemu bi. Ubbeeku lemu bi.
I yow moom nga dama dox yeewu leen naan Samsung defal na téléphone buy ubbeeku.
Mooy ubbeeku lemu.
Kon loolu dëgg la.
Moom la, waaw, moom la. Moom la.
Eh, kaay leen nag.
Bëgg naa leen trop, samay xarit ngeen. Waaye wax dëgg neex yàlla nag, teral na leen nag. Ndax téléphone bii nga xamante ne ñun dañ koy dégg rek, déjà ñëw na fi. Et loolu dal leen koy jox. Ah, bàkk ne njaag, waaye njaag ñëw na de. Ma d'accord nga?
D'accord naa bu baax.
Waaye nag am na aussi tamit tablette bi. Donc tablette bi moom moo nekk nii. Donc voilà, donc vous avez aussi une tablette Samsung Galaxy Tab, voilà, Tab A.
Waaw, moom bii tablette Galaxy Tab A la.
Donc defe naa ne ñett yooyu noonu ñooy sama yos. Yow moom taal bi.
Waaw, man nag May ma rek ma ñëw léegi. Sànq wax nga waxu bijouterie bi moom Luxury by Khadim Dieng.
Waaw.
Donc parure or la bu ànd ak bàggam ak jaarom ak collier bi pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy soxna yi wala suñu yaay yi. Am na aussi des week-ends de rêve au teeru bi. Boo leen bëggee ngeen daal di dem, ngeen daal di ko jël, ñu ngeen dem tëdd ji week-end nelaw noppale ku ba bien. Boo leen demee, boo leen bëggee tamit, am na aussi ay salons yu yanj comme si bi ñu taxawee nii wala yeneen ak yeneen aussi daal dina am. Am na aussi une chambre à coucher complète ex boo xamante ne nii Prestige Déco moom moo ko daal di offrir.
Ñooñu dal leen war a tamit remercier leen parce que Prestige Déco gis nañu ñoom it, wax dëgg neex yàlla, TFM wala Groupe Futurs Médias, lépp lu ñu am dañ ciy dugal seen loxo. Benn adresse la, c'est la seule adresse.
Benn adresse.
Bu leen réeree, dem leen Google rek ngeen tapé Prestige Déco.
Localisation bi génn.
Jeex na. Defe naa ne léegi kenn dootul réer.
Non, non.
Mais chambre à coucher bi tamit, defe naa ne li nekk sama ginnaaw.
Kii frigo la. Frigo deux portes.
Sénégal nag kaay ku ñun dañu war a fuuy. Ah, xoolal li uy li nga xamante ne tey mën naa cee denc ñay, pooju ñay xaj na fii. Xale yi nga xamante ne Sénégal war nañoo xam ña fam ñuy dugg jënd ay ñaari yabooy, ñaari jañ jarañ, wala ñu jël ay tàkk gaal at yooyu ñett, loolu xewi na. Da ngeen di dugg léegi pour un mois, am leen fulla. Ku am lii doo ci def ay netta toog wala ay non, dëgg la.
Wala sax xoolal lii, man lii moom Fii nii pour ndox bu sedd bi la.
Daf may métti daal. Glace.
Voilà, pour soo amee sa fontaine ndox rek, boo ko ci dugalee da nga koy root si biir, da nga koy ubbi nii, ubbil ko nii nga won ko gars yi.
Xoolal lii.
Tu vois, da nga koy dugal nii ci biir, fii ngay dugal ndox bi. Su ko defee boo bëggee ndox bu sedd, voilà, fii nga koy dugal.
Waaw, bag baa ngi nii. Voilà, très bien.
Nga dugal ndox bu sedd bi, boo ko tëjee frigo bi dina seddal boppam.
Fii lañ def ndox.
Da ngay ñëw rek bës teg sa tasse rek.
Ay glaçon wàcc.
Jeex non, déedéet, ndox bu sedd.
Ah, ndox bu sedd.
Waaw, pas glaçon, ndox bu sedd.
Ndeysaan. Xam naa ci leen de lii de, ku man boonu jigéen ku ma ko may bu njëkk danaa la sëyal ba sëy fu dara newul, danaa boole ci yokk di nef, damay xëy di nef ba ngoon. 6 mois, 6 mois ma may la benn kii rek doy na ci kër, doy na titeur. Léegi tu sais pourquoi? Parce que c'est très important qu'on le dise. Ñu ngi ree, mais dëgg la, parce que tey on a bu njëkk ñun suñu jamono ya frigidaire da doon xànq la. Xam nga xànq?
Waaw, day kii.
Mooy yaatu yi rek xamante ne Da nga koy nëbb.
bëri bruit. Bëri bruit.
Dañ doon jël, dañuy bu guddi jotaan dañuy jël benn sër daal di koy mën ba fii.
Xam nga yaa ngi wane ba léegi sa yàggaay.
Waaw, parce que day xomaat. Suñu yos da doon xomaat, mais yii du xomaat. Yii léegi meuble la, mën na nekk sax ci biir salon. Donc tu vois, donc voilà, et tout ça c'est pour vous.
C'est très joli. Et puis ça fait pas de bruit.
Ah, donc defe naa ne cey waay.
Ubbi woo ci suuf de.
Liggéey TFM daal métti na.
Ubbi woo ci suuf ma ni.
Lii lan la? Fii lan la? Ah!
Aha, affaire baa ngi noonu.
Mais Mia, mais lii du ay caaxaan. Fii da xaj naa fi.
Mi ngi mel ni meuble de rangement.
La ilaha illallah. Oui, li te kat xaa Samsung la encore, donc la grande marque. Donc lii tamit yéen a ko moom. Ah, donc dina leen wax tout à l'heure numéro yi, dina leen ko jox. Comme ça ngeen tàmbalee woote, parce que tàmbalee nañu. Ah, donc ku nekk ci yéen tey mën nga ko gagner. Dites-vous, li ma gën a neexati ci yéen, lu ma gën a neexati ci affaire moom mooy c'est 24 heures sur 24, c'est-à-dire que ngeen gis ma ñàkk ñu gis, ñu nekk fi ñàkk fi nekk, mën ngeen woote ci numéro téléphone yi nga xamante ne moom leen di waaj a jox. Waaye nag am na beneen.
Waaw, beneen bi moo di Smart TV 55 pouces ba nga xamante ne Jili CBS moom moo ko daal di offrir.
Waaw, Jili, Jili CSB.
Télé baa ngi nii. Xaaral ma taxawee nii su ko defee internet yi mën a gis bu baax.
Kooku Jili CSB ak ay garmi, sama waa ji.
Gis ngeen télé bi, Smart TV la. Soo déggee Smart TV nag mooy mën nga jël sa téléphone nga daal di ko branché si télé bi, nga daal di seetaan sa YouTube wala sa film wala sa leneen lu nga bëgg.
Ah, nga partager ko.
En plus de télé, mën nga partager li nga xamante ne ni moom mooy sa image yi nga am si sa biir téléphone.
C'est-à-dire que aujourd'hui defe naa ne dëkk yu mag yi, on a plus amul, ñun wartuñu ñee kenn tey Sénégal.
Non.
Parce que technologie ki nga xamante ne moom mooy Jili CSB, gis nañu te du yamul ci lii, ah, mi ngi ci téléphone yi, mi ngi ci lépp.
Mi ngi ci lépp, appareil électroménager, lépp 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 vraiment.
Vraiment defe naa ne Exactement.
Et puis après lii nag, man partie bi ma gën a neex mooy les enfants. Parce que xam nga ne Noël mi ngi approché.
Les enfants.
On est en décembre. Décembre nag mois bi xale yi ñoo ko moom. Donc boo leen wootee tamit pour seeni doom, mën ngeen Am ay bon yoo xamante ne waa Obala Jouet ñoom ñoo ko daal di joxe.
Exactement. Donc voilà, Obala, donc une adresse qu'on connaît, hein, Sénégalais yi bu ñu ko miinee dinañ fa dem, c'est la seule adresse. Donc vous pouvez y aller directement comme ça ngeen daal di gagner loolu nga xamante ne moom mooy seeni ay jouets, ngeen mën ko fa jënd du moins. Donc boo leen demee foofu ci Obala. Alors toujours nag partenaires yi tamit, bés bu nekk ñuy maye 1 million.
Via.
Man de xamal naa leen Wave daal, dama foogoon ne ci karo rek la ñuy Wave, ndax ñun ba ñuy gone Wave ci karo lañ ko xamoon.
Wax nga dëgg.
Waaye Wave kaay mi ngi toj réew mi de.
Waaw, Wave.
Lu waay mënti yónnee ci xaalis. Xoolal, man bi ma gën a neex mooy bi may lii nii, ku envoyé 5000, 50 francs.
Mooy 1% yi.
Mooy 1%.
Moom rek ngay moom rek la ñuy daal di jël.
10 000, 100 pour 100 000, 100 francs la lay coûté. 100 000, 1000 francs.
1000 francs. Moom mooy retrait, moom mooy en fait frais de transfert d'argent yi nga xamante ne nii boo koy jël, montant yi en fait 1% la.
1% la.
1% la.
Ak nu somme bi mënti toll.
Ak nu somme bi mënti dool. Et puis li gën a neex si Wave, Wave nag boo leen ko déggee, xam naa léegi commencé ngeen ko miin, mooy pingouin bu bleu bi. Da ngeen di jël seen téléphone. Boo amee application bi, par code. Code bi ngay daal di def rek, dañ lay def nii code bi, mu def nii code bi, nga scanner rek, jeex na.
Waaw, mais ku dem même ku jënd l'Observateur, donc dinañ am na benn code bu ñu fay def boo xamante ne boo ñëwee mën nga ko scanner ak sa téléphone. Soo ko scanner donc directement, voilà, di nga ko am. Defe naa ne ku nekk ci yéen tey am nga sa Wave, ndax sa xaalis yaay borom, yaa ko moom. Donc voilà, kon nag Wave, wéewante leen, nanu ko Wave. Donc ku gagné tamit ci saa si dañ la koy yónnee sa téléphone. Nga vérifier, nga jot ko. Waaye li nekk sama ginnaaw, donc voilà, gis ngeen ko, ça c'est le Sénégal. Donc ngeen gis ko muy toujours Teranga Sénégal. Xam ngeen ne Télévision Futurs Médias wala Groupe Futurs Médias, lu muy def Sénégal yëpp, amul xaaji, amul seen, ñëpp a ngi ci. Moo waral nag ku nekk nag foo mënti nekk ci région bi nga nekk, soo wootee mën nga nekk Dakar wala fu la nekk, waaye xoolee fi nga cosaanoo. Ñii def nag at man ni ma koy defee du doon benn. Ndax man ku woote dëkk Dakar, dama lay laaj: Dakar loo ci xam? Ah, luy wayu Ndakaaru? Ku sos Ndakaaru?
Est-ce que doo joxe rek nit ñi?
Jal Diop beeg Sangomar, ñu wax ma ci Louga lu tax ñu woowee ay ñaambur ñaambur, wax ñu histoire Louga, histoire Matam, histoire Saint-Louis.
Matam.
On a envie da on dañu bëgg jàngale benn côté. Donc voilà, mën ngeen woote, te ku woote nag, le principe c'est très simple. Soo leen duggee, naa leen jox numéro de téléphone yi. Boo leen waxee ne par exemple Thiès, man Thiès laay mës a votel. Thiès dañuy laal, ana Thiès? Thiès a ngi nii. D'accord, léegi damay def nii bës Thiès. Voilà, ma dem Dakar. Waaw, lu tax man Thiès laa dëkk, dëkkuma Dakar.
Defal Dakar rek, yaa ngi Dakar.
Dama fi wàllu yaan si rek. Donc xoolal Dakar par exemple. Dakar, donc ma def nii bës Dakar. Waaw góore waay, waaw góore waay, laa ilaaha illallah. Ndakaaru xale yi dañ liggéey, dañu xarañ de, kër yi lépp digital léegi. Dakar ngoog. Donc ma def pause cëm. Léegi comprendre ngeen. Léegi xam nga def naa pause. Su ma defee pause nag, c'est très simple, dama leen di may ngeen wax tuuti li ngeen santi, li ngeen feel Ndakaaru et cetera. Suñ ci jógee damay bësaat. Su ma bësaatee Dakar nii, xam nga tey su ma ok, ñu degoon 5, 4, 3, 2, 1, lana fa ne. Voilà, félicitations.
Génn.
Et là vous avez votre cadeau. Donc cadeau bi nag mën na doon xaalis. Ah, yow yaay xool somme bi. Yàlla yéene naa leen 100 000. Waa Thiès nag woote leen, dégg ñaan naa leen ngir Yàlla.
Mais xam nga lii dafay wane
Temps yi dañ yàq suñ der waa Thiès, jaratuñ dara, waaye ñaan naa leen ngir Yàlla, sagal leen ma rek. Donc dugg leen, ku dugg ma sàccal la ah.
Lii dafay wane que ne la TFM c'est une télé digitale. Parce que xam nga daaw benn kii la ñu yoroon, benn panneau boo xamante ne nii internet bi day naan Damay ubbi fii, ñu daal di la ubbil fekk la.
Dañuy évoluer. Mooy tiroir yi.
Léegi nag waa tiroir yi, léegi nag via télé bi digitalement lañ koy daal di def. Su ko defee boo bësee Dakar, yow di nga ko gis en direct, sa cadeau bi dafay ubbi, nga daal di ko gis.
Waaw, góore waay, xoolal loolu. Te kat mayaat la beneen.
Waaw.
Numéro téléphone yi.
Waaw, pour bénéficier waaw, li ñuy wax pour bénéficier de tous ces cadeaux là, c'est très simple.
Aïcha, bal ba tàkk
Da ngeen di seetaan li nga xamante ne moom moo di seen chaîne télévisée TFM, wala ngeen daal di écouter RFM mooy rajo bi, wala ngeen daal di lire journal L'Observateur, wala juste ngeen daal di dem ci li nga xamante ne mooy suñu site en ligne igfm.sn. Ensuite boo leen ci paree ngeen daal di ñu woo au 88 628 20 20.
Aïcha. Def naa gars yi commencé nañ woote.
Ñu ngi woote au 88 628 22 22 wala au 88 628 65 65.
Voilà, alors defe naa ne am nañu benn téléspectateur, mooy kii ñu njëkk a woo. Moom ñoo ko soqi wala moo ñuy soqi?
Ñu bàyyi ñu soqi ko.
Ah, kii yow noonu la naroon soqi. Donc voilà, numéro de téléphone yi donc di 88 628 20 20, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Woote leen ñu tàmbali lii yëpp pour yéen la. Donc xaalis baa ngi nii, parure yi, tablette bi Samsung, am ngeen aussi iPhone ñëw nañu ah. Donc at man daal parure yi daal.
Ak Galaxy Tab A bi pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy les gens digitaux.
Voilà.
Ñi nga xamante ne dañu bëgg affaire yu téléphone yeeg yooyu.
Exactement.
iPhone 11 baa ngi nii. Samsung baa ngi nii, waaye tamit bul fàtte ex frigo bi nga xamante ne mi ngi nekk sa gannaaw ak télé bi nga xamante ne Jili CSB moom moo ko daal di offrir.
Exactement. Allez, tout de suite, sans plus tarder, ñu fàttaliwaat numéro yi: 88 628 22 22, 88 628 20 20. Am na kenn ku ñëw. Ayca, bismillah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Nag nga tudd at fan nga ñuy woowee?
Aïssatou Samb, Ngor laa tudd, laa dëkk.
Ngor.
Waaw.
Yow lébu nga?
Lébu laa kay.
Maa xam nga ne lébu taay duñ mënuñu gagné ci émission bi.
Ah.
Duñu am dara, lébu yi tey luñ dégg maa la ko dégg.
Lébu yi dañuy gagné ba dee.
Ma ne may ma borom fukki penc ak ñaari ngeen di waxal, doo am tey dara. La preuve, léegi yow, est-ce que am nga jëkkër?
Déedéet.
Looy xaar?
Ah, damay jàng ba ci kanam rek.
Waaw góor waay. Léegi nag comme da ngay jàng te xale yi jigéen ñi duñu am jom, léegi li ma ci gën a neex, surtout lébu yi nga xam dama la doon tooñ léegi, ñoom mën nañu à travers cette émission seen xaalis yéen a ko moom, donc nga am chance su gagner. Léegi nag damay dem, waaw.
Waaw.
Waaw, bi nga xamante ne moom ngeen di jël, voilà, moom te ne moom la ñu teranga ji. Très bien, jërëjëfati. Ah waay, ko amul assistant wóorul. Li may dawal yëpp ndeysaan. Voilà, baa ngi ci suuf, am nga ko yor. Jërëjëfate koo koy Mia. Léegi xale bu jigéen bi, yaa may dégg, yaa ngi gis écran bi?
Waaw, maa ngi koy gis kay.
Léegi da ngay choisir benn région. Ban région ngay choisir?
Dakar.
Dakar.
Waaw.
Waaw.
Léegi lan nga ma mën a wax ci Dakar?
Dakar.
Waaw.
Ah, mooy suñu capitale.
Waaw.
Waaw, Dakar mooy capitale bi, waaw. At lan particularité Dakar lan la?
Particularité Dakar.
Waaw.
Ah, xanaa forte concentration population bi fi nekk, nga xam ne bëri na liggéey.
Waaw, dëgg.
Bu cours économie la lay defaral moom, cours économie.
Bu nee nañ bu capital bu réew méttee, capital bay tane. Kon donc comme Dakar yow nga tànn, léegi damay bës. Soo paree, pare nga?
Pare naa, waa.
An sa yaay?
Mu ngi nii toog.
An sa papa?
Mu ngi sa biir.
Am ngay mag ak rak?
Waa.
Wax leen ñu pare yuuxu.
Pare leen yuuxu.
Waaw góore waay. Léegi na acca, bismillah, ñu bës. Très bien, Dakar, on appuie et donc le temps que mu yegg si, voilà, donc c'est ça le digital, ah. Donc ku nekk nag ñu fas yéene, on a choisi Dakar. Léegi nag ñu daal di ñëw ci li nga xamante ne moo nekk ci biir, ndax Ndakaaroo ngi, Ndakaaru dafa marron. Léegi nag dañuy daal di décompter. Mën nga décompter?
Waa.
D'accord, su ma compter ba deux rek damay bës, nga ànd ak ñun décompter, d'accord? Alors une, deux, donc j'appuie. Cinq, quatre, trois, deux, un et Félicitations!
Ah.
Ñaata la gagné?
100 000 francs. 100 000 francs.
Lii 100 francs la gagné, ndeysaan.
100 000 francs, bul yàq yëf.
Eh, ñaata nga gagné? Ñaata nga gagné?
100 000 francs.
100 000 francs, bravo.
Et bravo, bravo, félicitations. Donc Voilà.
Merci beaucoup.
Léegi nag dañu lay envoyé, yaa ngi sa téléphone, est-ce que yaa ngi sa téléphone nii?
Waaw, maa ngi sama téléphone.
Waa, vérifier ko parce que Wave dana lay yónnee benn message léegi. Yow yaa ko war a confirmer comme quoi tu as reçu la somme de 100 000 francs CFA.
Ci saa si nga jot ko.
Bravo.
Ñëw na.
Ñëw na.
Waay la, ah, ñëw na.
Ñëw na.
Ñëw na, waaw.
Waaw.
Waaye doo yuuxu, yow doo yuuxu.
Allô?
Eh, lan lañ bind ci message bi?
Vous venez de recevoir 100 000 francs de lot Teranga Sénégal via Wave.
Waay, yuuxu leen lii, waay, yuuxu leen waay kër ga. Waay Ambiance leen kër gi.
Tàccu leen ko.
Eh, doo leen tàccu. Ah waaw, déggal ndeysaan.
Ah, ñi ngi yuuxu, ñi ngi yuuxu.
Kaay Goreel nag ñoo la assisté, may la crédit, dégg nga, jaaral ak ñoom.
Ay.
Déggal kër ga ma ngay toog. Voilà, allez, merci, félicitations. Voilà, donc 88 628 20 20 22 22. Alors ce qu'on va faire toujours mooy numéro téléphone bi pour yéen la, foo leen mënti nekk. D'ailleurs ñi nekk ci internet bi, les internautes, sa xarit.
Waaw, sama xarit.
Ñoom it ci leenu bokk.
Waaw.
Ndax ñoom defe naa ni ñoom bu ñu wootee, pour ñu mën a prouver ni Woote nañu, dañuy def capture.
Waaw, ñoom nag, comme niñ ñu ko waxee, internautes yi si la ñu bokk, man si ñoom laa far en tout cas. Donc
xaaral ma jege la, dafa gàtt, elle gàtt. Xam ne Mado li ñuy tooñ ci télé bi, xoolal kii ni mu toll, robinet douche.
Déet.
Xoolal kii ni mu toll, robinet douche, takat salon talon la sol. Mia dafa Mia bi nga xamee ne bi ne Mia maa moom ñooy ñooy leewtoo.
Mooy ma Sori ma dellu sax.
Mia ko conseillé na ko solal ay talon uy li ndeysaan, robinet douche nii.
Yow looy xawee sama sutura ci biir télé gi nii?
Eh, da nga gàtt. Bàyyi leen Mado bi ngeen di tooñ.
Moom moo njool.
Yow Mado la sut.
Déedéet, moom 2 mètres lay def, man taille normale laa am, 1 mètre 65. Donc internet yi, sama xarit yi, boo leen bëggee bokk ci li nga xamante ne moo di Jeu Teranga, da ngeen di woote sur les numéros 88 628 20 20 wala 88 628 22 22, wala ngeen daal di ñu envoyé capture bi nga xamante ne nii moom mooy appel bi. Maanaam boo leen wootee en inbox, da ngeen koy capture screen, maanaam screen, ngeen daal di ko yónnee si page TFM. Boo leen ko yónnee si page TFM, dinañ ko daal di gis, wala tamit ngeen partagé li nga xamante ne moo di visuel Teranga Sénégal, et puis nga tagué si cinq si say xarit. Donc je reprends, da ngay woote au 88 628 20 20 wala 22 22, wala nga envoyé si page TFM capture bi nga xamante ne nii mooy woote nga. Ensuite nga partagé comme jeu Instagram yi rek nu muy demee, visuel Teranga Sénégal. Ensuite nga tagué si cinq si say xarit. Su ko defee yow tamit nga daal di jot si sa lot, ñu jox la sa Teranga.
Ndeysaan, li gën a neex ci émission bi mooy xoolal, elle est gauchère, je suis gaucher. Xaar ñu may leen clip, gauchère la di moom gaucher la, man gaucher la. Lii dana neex, danoo càmmuñ maak yow. Te dégg naa li, on est très généreux, hein. Allez, donc ce qu'on va faire, on va démarrer déjà. Ñu may leen la première vidéo, donc muy ki nga xamante ne mooy Christophe Maé andi ci at Youssou Ndour d'ailleurs, qui parle du réchauffement donc climatique, ah. Donc ñu may leen ko, juste après on revient. Waa Thiès. Merci. Donc c'était la vidéo de Stromae, donc en featuring, donc en duo avec Youssou Ndour, donc ñuy wax Christophe Maé. Lan laa wax?
Christophe Maé.
Waaw, Christophe, waaw, kon xëy na dama ko aara bajal, mais Christophe yaa da ngeen comprendre. Yaa dama ne moon télé, maa ngi soog may leen tàmbali fi mu toll yëpp yi ñëwagul.
Fu mu ne nii moom yaa ngi koy wane bu baax.
nag yëpp naan suguñu 12 a ñëwagum. Yana 1000.
Nammaay bi moom yaa ngi koy wane bu baax moom.
Du 1000 nag laa yor, 12 a ñëw tey.
D'accord.
Donc fi léegi leen di yeneen yi yegg si daal.
Déedéet, may leen rek, nañ taxaw foofu, am benn problème.
Waaw, tey ñoo def noonu rek.
Ndax da nga yor say nag, ma yor sami nag.
Teg ma Sagal rek.
Waaw. Donc Christophe Maé moo fi jógee léegi ak ki nga xamante ne moo di Youssou Ndour, le roi du mbalax.
Voilà.
Donc clip bi nga xamante ne nii, c'est un clip boo xamante dañ ko dédié woon à l'écologie. Donc une ode à l'écologie la ñuy wax. Ñu si doon enjoy bu baax. Donc j'espère que yéen aussi enjoy ngeen si seen self bu baax a baax.
Voilà, di ci nuyu nag ñi nekk Tamba, donc Casamance, ñu ngi leen di nuyu aussi. Di nuyu waa Fatick, fàttewuñu leen, ah, waa Rufisque, waa Tivaouane.
Waa Mauritanie.
Ah, voilà, donc waa Mauritanie.
Kolda.
Kolda, donc voilà, sous-région bi, Côte d'Ivoire.
Saint-Louis aussi.
Et puis tu sais qu'il y a beaucoup, hein, sous-région bi, et puis surtout ñu nekk bitim réew, ceux qui sont à l'étranger.
Diaspora bi.
Voilà, la diaspora, donc ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waa Lyon, fàttewuñu leen.
Waa Congo, waa Congo, Ils sont très très TFM aussi.
Congo. Waaye te ci si àdduna bi, est-ce que am na ku dul seetaan TFM?
Ah, moo jaaxal nit ñi.
Man da jaaxal na man daal, nañ wax nañ lim rek, waaye de.
Waaw.
Waaw, wax dëgg yàlla, ku ko seetaanul moom, defe naa ne lii ñuy def, ah, yooyu xaalis, parure, tablette, téléphone.
iPhone.
iPhone.
Xaalis, waaw.
Te du iPhone de.
Télé.
Am na du bokkul ak tafi, xam nga tay dafa am seen iPhone tafi. Bii sele la. Jili CSB.
Waaw, bi sele la, Waaw, jili CSB la.
Waaw, yooyu iPhone la. Yii du yii vrai la de.
Bi vrai la.
Eh Mia, wax nga dëgg sax, xaaral ma defarwaat.
Xaaral ñu def nii.
Xoolal, ndax xale yi dañuy njaay cekke. Sele.
Lii iPhone, waaw, dañ ko sele.
Wan ko ne mbuus baa ngi, mbuus baa ngi nii. Sele.
Voilà, gis ngeen nii.
Voilà. wanel.
Waaw, dañ ko tëj lépp kay.
Ñu ngi briller, gis ngeen ko muy melax nii.
Waaw.
Ay waay, te ma ci dama ko dugal sama poche.
Déedéet, soo paree rek nga teg. Tegal, tegal.
Ndeysaan, iPhone ay kii daal mooy gor.
Tegal, Tegal.
Téléphone waa jaa ngi. Mayu yi, jàpp leen daal, mayu njëkk yaa ngi nii. Te comme temps yi dafa xew mayu njëkk, kuy takk rek, gis nañ temps yi xale yi xewal ko nag, 2 millions, pari du or, iPhone. Waaw, léegi nag sama gars yi nga xamante ne dañuy xëy di perte, di wut, di dàq 5000, maa ñu dàq 1000 par bés rak. Bu ñu kenn yàpp, wootee leen. Xoolal xale boo leen ci gis, xoolal xale bu ci gis ñu teral leen. Ñun góor ñi ñooy teral jigéen ñi. Ah.
Dégg naa dëgg.
Groupe Futurs Médias, ah, ñooy leen teral. Donc gaaw leen ngeen di woote ci numéro yooyu, xam ngeen ko, 88 628. Voilà, 20 20.
Waxaatal li nga wax léegi, nga ne ñun góor ñi.
Ñun góor ñooy teral jigéen ñi.
Waxaat ko waaye ñetti yoon.
Waaw, ñun góor ñooy teral jigéen ñi.
Kay, waaw, na ko góor yëpp dégg.
Waaw, te boo waaye boo leen bàyyee bu jeexee rek.
Déedéet, yow nemal foofu rek, wax nga lu baax, continuer.
Dañu mën a yàq xew. Am na ku nekk ci ligne bi.
Am na ku nekk ci ligne bi.
Voilà, Mia, am na ku nekk ci ligne bi. Acca waa, bismillah, acca ñu jël ko.
Bàyyi ma jël ko.
Acca jugal.
Ayca.
Jaagal cëm say talon baax na.
Asalaamaaleykum.
Da ngaa bañ a gàtt moo tax nga soxla ay talon.
Bàyyi ma waxtaan ak sama étudiant.
Ñaw.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Maa ngi leen di ziare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Foo ñuy wootee ak noo tudd?
Man maa ngi leen di woowee Touba.
Touba, ah, yaa ngi nag sama dëkk. Waaw kay. Noo tudd, naka la tur bi?
Mourtala Sow.
Mourtala Sow.
Góore waay.
Waaw.
Sow pour la jéeri.
Waaw, borom nag ak meew.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yow moom sama mbokku pëli nga, sama côté yaay.
Amul meew.
Donc yow moom damay sawar jël sa appel.
Dëgg la.
Naka waa Touba nag, ba tàngul torop?
Non, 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 non.
Xaw naa féex.
Waaw, feex na tuuti.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Léegi nag yaa ngi yor carte bi nii, Teranga Sénégal. Léegi yow yaay xool rek bu nga xamante ne moo la ci neex, nga daal di ko tànn, ma daal di ko bës.
Baal ma jël sama région rek, Diourbel.
Diourbel mooy jaune bi.
Sama région, waaw.
Ma daal di ko bës nii, ñu daal di xool Diourbel.
Yàlla nga gagné 10 francs.
Waaye yow, lii lu mu doon?
Yàlla nañ ko, yàlla nañ dañ koy teral 10 francs.
Waaw, baax na. Déedéet, bàyyil rek ñu daal di ñëwaat bësaat fii nga xamante ne moo di Diourbel. Man daal yéene naa la loo bu diis daal. Waaw, bu diis a diis a diis.
Teraanga dafa xew de, bësaatal.
Ma daal di bësaat. Ayca.
Bësaat ko, teraanga dafa xew.
Ñu daal di compter 5,
4, 3, 2, 1.
Ñu xool la nga gagné. Ah, sama mbokku pël bi, gagné nga 50 000 francs.
5.
Ah, 50 000 francs, merci.
Yow ñaata nga def crédit bi ngay woote?
Bëri na trop.
Eh, bariwul. Ñaata nga def rek? Carte ñaata nga jënd?
Carte bu 20 000 laa jënd.
Carte bu 20 000, waaw, gagné nga ci 30 000.
Waaw, gis nga 30 000 différence.
Waaye da ngay woote waat. Boo woote waatee wan, je suis sûr et certain que di nga gagné lu ëpp li encore.
Am nga ci. Léegi.
Waaw, mais léegi dama bëgg a xam ndax yow jot nga li nga xamante ne moom mooy message bi. Xoolal sa téléphone.
Waaw, sama téléphone maa ngi nii.
Waaw, léegi yow bu sonee rek ñu daal di xam, parce que li nga gagné nii dañ la koy Wave si saa si, dañ la koy li nga Li la teralee dañ la koy Dañ la koy yónnee ci saa si, nga daal di ko am via Wave.
Li la terale. Góore waay. Léegi moom lu mu moom li mu gagné lan lañ ci bind?
Ah, ñëw na.
Jot naa ko, waaw.
Waaw, lan la message bi? Liir nga ko bu baax, leer na ne moom la.
Waaw, merci.
Ah waaw kay, kon nag Jërëjëf.
Lu mu wax?
Nee na jot na ko bu baax. Nee na
Eh, loo ciy def ci xaalis, loo ciy def?
Ah.
Looy def ci xaalis bi? Xaalis bi nga gagné, lan nga ciy def?
Dama ci jox sama soxna.
Ah
Ah.
Kii daal bëgg naa ko yow.
Ndeysaan. Yow da nga war a woote waat, yow sa soxna bii bii nga ko war a jox bii.
Waa Touba dañoo yéwén.
Waaw, sama soxna laa.
Waaw, bii yéene nañ ko parure bii or du ay caaxaan.
Ni nga def noonu la, sëñ bi Sow.
Voilà, merci beaucoup.
Waaye continuel woote, incha Allah xam naa ne di nga amaat beneen teraanga bu ëpp li nga yor nii.
Waaw, teral rek, ku dugg ñu teral la. Ku dugg ñu teral la. 88 628 22 22, 88 628 20 20, 88 628 65 65. Mairie ngi taxaw foofu. Donc voilà, région yi gis ngeen ko, 14 régions la. Principe bi xam ngeen ko, boo leen wootee rek da ngeen di dugg automatiquement. Waaye tamit fàttewuñu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sur les réseaux sociaux. Yéen da ngeen di def capture comme quoi que ni voilà, vous avez participé à ce jeu, ngeen yónnee ñu ko. Soo leen ko yónnee yéen it, danañu tànn ñenn ci yéen daal di leen teral. Yëfi teral la, ndax ku daw 11 mois, 12e mois ba war ngaa mën a gestu ñi nga xamante ne ànd ngeen te yéen it kenn du yéen. Si on est numéro un, c'est grâce à vous. Bu ñu nekkee tamit au-delà des frontières, c'est-à-dire que dans la sous-région, foo mënti dugg du ay caaxaan. Defe naa ne tey loolu wax bu yàqu la. Bu ñu demee ba nga xamante ne tey Sénégal, adduna bi, Afrique bi yëpp, bu ñuy wax groupe Futurs Médias, c'est grâce à vous. Looloo waral ñu leen di delloo njukkal, du leneen lu dul delloo leen njukkal. Donc defe naa ne nag yéen ñi nga xamante ne tamit yéen wut soxna, sama genre yi, ay ñoom booy ñaa, ñoom booy célibataire yi nga xam ne jikkoy mbóot lañ yor. Xam nga célibataire jikko mbóot la yor.
Célibataire jikko mbóot la yor.
Waaw.
Mais yow ex da nga yàgg ci àdduna bi ba léegi yow yaa ngi célibataire.
Célibataire. Man du ma célibataire de.
Non, dama doon laajte, dama doon leerlu rek, dama doon leerlu.
Léegi lan mooy célibataire pour yéen? Lan mooy célibataire?
Ah, yaa ko wax léegi de, yaa ne ji.
Célibataire mooy ku kenn nobul.
Yow.
Même boo amul, boo amee ko loo nopp, doo célibataire.
Ex, yow kenn nobul.
Ah, man kay am naa ku ma nopp man.
Ah d'accord.
Man du ma célibataire de.
Mais yow def nga farata. Man yónnee góoma kii de, demaguñu alxayri de.
Kon da nga bëgg jox jikkoy mbóot nii.
Ah, man daal loolu laa la wax.
Ah, Merry Beye, yow nag da nga bëgg wax ne man jikkoy mbóot laa yor.
Yaa ngi bëgg a yàgg fii.
Sama mbokk yëpp di seetaan, yow nga ne ma man jikkoy mbóot laa yor.
Ma ne yaa ko fi wax. Man li nga wax rek laa retourné laaj la. Da nga ne célibataire Dafa am jikko mbóot.
Mais émission bi tey fii lay jeex. Kii maag yow, maag moom du ñu animé ma lundi.
Nga daal di ëlbatiku nga ne ñiy wut jabar comme yow. Yow kay yaa dugal sa bopp. Comme disent les Français, ça c'est toi qui t'es mis toi-même dans la sauce. Ah, tu t'es saucé, hein?
Baax na, garaawul, amul problème. Garaawul, amul problème. Parfois c'est waaw, vraiment métti na ma trop, voilà. Donc allez, ñu ngi ci bégal nag sama gars yi nga xamante ne commerçant yi waa Sandaga, ah donc ñu nekk aussi Tilène, les vendeurs ambulants. Temps yi nag dafa am benn le premier groupe de rap donc sénégalais africain, muy duo bi nga xamante ne xam nañ ko, on les a reçus, on les présente plus, di def seen ay discographie ak biographie, defe naa ne wax bu yàqu la. Donc muy Awadi et Duggy Tee. Donc retrouvaille boobu defe naa ne bu ñu nee lu yàgg dëgg la, waaye tamit ñun ak yéen.
Dëgg la.
Dëgg la. Dëgg la, voilà. Donc maak yow lu yàgg dëgg la, jërëjëf. Waaw, maak yow lu yàgg dëgg la. Jamonoy classe primaire, du ma fàtte, amoon nga benn robe plissé.
I
Plissé ba fii la démarré, yaa ngi fàttali ko bañ la doon toog jëla njaay cekke.
Xam nga nag fii Fii nag laa la jàppee.
Yaa nga weex.
Parce que sama waa classe yëpp laay xoolal, dimbali leen ma ngir yàlla rek, woote leen. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ne man sama élémentaire ba sama collège daanu ma sol robe, garçon manqué laa woon. Xaw ma sax luy robe plissé.
Ey Mary Bey.
Mais xaw ma luy robe plissé.
Maa ngi preuve de.
Génneel.
Yow naa la rusloo.
Yow génneel.
Lundi jaral na ma man dem sama kër yaay jël album ba.
Demal.
Sama albumu maam ba. Suñu photo yaa ngi fa, gunóor yee lekkoon at mbóot yee xawoon lekk fii tuuti sax.
Xam nga sa jikko mboot bi mi ngi nii di feeñaat. Man aw ma robe plissé.
Yow lundi doo ñëw.
Garçon manqué salopette laa
Lundi man dama deful ak yow. Yow man lundi du ma def ak yow. Yow du ma la teral. Mary Bey, je ne t'aime pas.
Mais dëgg laa la Sénégalais boo koy wax dëgg rek da lay bañ.
c'est officiel, kii bëgguma ko. Ñoo bokkoon classe nga ne bokkuñu classe.
Bokk classe. Yow génneel photo yi rek.
Eh, ban année la Senghor juddu?
Je sais pas moi.
Grave.
Man la bëgg a dugal waaye dama dugal.
Amul solo, allez.
Fii mu ne ma at boobu nga dugg nga judd.
Allez, Teranga Sénégal, 88 628 20 20, 88 628 22 22 wala 65 65, woote leen. Boo leen duggee rek, ku ci nekk ci yéen ngeen choisir région. Ya Dakar, ya Thiès, Diourbel, Louga, Saint-Louis. C'est vrai que ne waa Saint-Louis woote guñu. D'habitude dañuy woote ah waa Matam, ah waa Tambacounda, Njàmbur Njàmbur nag.
Louga.
Waaw, yii ñii ñoom seen yaram dafa gaaw a tàng.
Waaw.
Waa Kaffrine, ah waa Kaolack cëm sama gars yi tamit ay ñoom it seen yaram dafa gaaw a tàng. Yaa Fatick, Kaolack.
Waa Kolda tamit ñi ci suuf.
Waa Sédhiou.
Sud bi.
Waa Ziguinchor. Waa Kolda. Ñu bëri dañ foogoon na Kolda fii la nekk.
Ah bon?
Waaw, Sénégal xale xamuñu ko. Yow bii nii xam nu mu tuddoon fii? Tambacounda.
Wax ma nu mu tudd.
Sénégal oriental.
Waaw, Sénégal oriental.
Ah, jàng xam.
Ba léegi yaa ngi ma bëgg a dugal.
Ngeen ne kii bokkuñu woon classe.
Non, mais mais sama programme Sénégal oriental jàq naa ko.
Eh Mia, ñu ne kii Sénégal Xam nga ban année lañ ko géej jàngale loolu?
Déedéet.
83.
Non, lan?
Ah, prix.
Man 83 ju dugg ma.
Sénégal o garaaw, comme xam nga Sénégal oriental, preuve baa ngi noonu. Man daal te bu ñu demoon tribunal maak yow, boo duggee doo wax. Da ngay dugg si ñu la déjà caatoo tëj la perfect.
Laay laay bu leen tax ma génnee sama carte d'identité.
Oyul Kédougou.
Kédougou, waaw.
Voilà, donc Kédougou, ah Dakar, donc voilà, donc muy région yi.
Léegi loo ma laaj ma ne la xaw ma ko.
Nga ne?
Danga may kàmbal, loo ma laaj ma ne la xaw ma ko léegi. Xam naa la.
Yàlla preuve baa ngi, yàlla gis, yàlla daf ma bëgg.
Jikkoom ji rek lay wane, jikko mbot.
Sénégal oriental la wax xale bi la ju tey ko man yàlla ma bëgg. Da nga ma doon toroxal ci ñii ci Sénégal yi yëpp di ma xool devant les 17 millions de Sénégalais.
Wala suñu internet yi bu ñu bëggee jouer naka la ñuy def? Waaw, boo leen bëggee jouer war a jouer sax man yaa ngi may kii.
Allez, defe naa ne am na
Boo leen bëggee ngeen bokk ci li nga xamante ne mooy teraanga yi, da ngeen di daal di def capture bi.
Exactement.
Boo leen ko defee capture bi, ngeen yónnee ko si suñu page TFM. Boo leen ko yónnee si page TFM bi nag, ngeen daal di tage li nga xamante ne moom moo di seen cinq amis, yónnee waale li nga xamante ne moo di visuel bi. Su ko defee ngeen daal di bokk si ñi nga xamante ne ñoom la ñuy teral, parce que tey jii TFM, comme ni ko ex waxee léegi, bu ñu tollee fii, on le doit, on vous le doit. Donc ñun tamit c'est un juste retour des choses que décembre nga xamante ne mois de fête la, mois de offrir cadeau la, ñun tamit ñu offrir leen li nga xamante ne yéen a ko moom.
PBS, Awadi, Duggy Tee, lu yàgg dëgg la. Groupe Futurs Médias at sénégalais yi, lu yàgg dëgg la. Loolol waral li nga xamante ne mooy teranga yi ñu fas yéene def. Alors am na kenn ku nekk ci ligne bi, 88 628 22 22, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, Exidex.
Waaw, naka laa tudd nga ne?
Exidex.
Ah, wax na ko, Exidex la wax.
Wax nga Exidex.
Waaw.
Sa yow am nga frigidaire?
Am naa kay.
Am nga bi, am nga bi?
Am na.
Am nga bii nii, frigidaire bii ñu bii nii, am nga bii même chose?
Non, bii aw ma ko.
Ah góor, maa ngi xam naa bi nga yor laa yor. Mooy bi am ne bu courant coupé saa buy taal, waa koñ bépp ay ñëw jàpp ci ndax day yëngu.
Jàpp ci, waaw.
Bii nag doo dégg dara, bii uy lii.
Léegi am na bii mën nga ko, bii tamit mën na la koo may. Yamuñ ci. Parure baa ngi nii, mën na la ko may.
Waaw.
Yamuñu ca.
Samsung Galaxy baa ngi nii, Tab A.
Mën na la ko may.
iPhone 11 Pro Max.
Mën na la ko may. Waaye jaaro bi del wone jaaro bi, Mary Bey.
Ah, jaaro bi ci kii bi la bokk.
Dafa ndaw doo ko gis tam. Waaw, mais déet, parure bi nga wone jaaro. C'est une bague.
Wane.
Jaaro baa ngi. Voilà, donc mi ngi nii, teg ko nii.
Waaw, teg ko ci kanam muy feeñ.
Nañ teg nii, voilà. Kii nag mooy caatu kër gi.
Waaw, caat bi.
Kii toj kër gi moo tax alliance baa ngi.
Waaw, non, ci parure bi la bokk. Mi ngi gisoo ñoom ñaar ñoo ànd.
Voilà. Voilà.
Boo ne en fait, boo ne ensemble parure rek da ngay wax.
Déet, ñun parure pour ñun jaaro ak seen nopp Ñun góor ñi ñun.
ak kii. Yow, ñun jigéen ñi ñun.
Waaw, waaye ñun góor ñi nañ wax yokk ci jaaro rek.
Waaw, yàlla baax na. Léegi soxna si am na aussi
Ñun xale yu góor yi parure jaaro nopp la ak cax mooy parure.
Waaw, baal ma aax soxna si.
Jaaro ak
Am na aussi télé bi nga xamante ne nii gis nga ko waa Jili CSB ñoom ñoo ko daal di offrir, boo xamante ne mën nga si daal di connecté li nga xamante ne moom mooy sa téléphone.
Man mii su ma paree damay xeex ak moom. Léegi ban région léegi yow nga cosaan, fuy sa cosaan?
Man boo paasee Thiès.
Ah, yaa ngi jege Thiès de.
Fexeel boo paasee Thiès bokkul ci Thiès yow. Boo paasee Thiès fu mu bokk?
Ah.
Léegi yow boo paasee Thiès sa commune la wala ah?
Ngunjaan Thiès.
Ngunjaan.
Waaw.
Waaw, léegi Ngunjaan bokkul ci commune de Thiès.
Waaw, si commune de
Ah waaw, Thiès kon neel Thiès.
Waaw, mais yow it
Thiès.
Ok.
Thiès nga bëggoon kay, nitu Thiès ñëw na.
Sama doomu ndey la, dama koy sàccal ni.
Ah, ayca.
Léegi kan nga wax nitu Thiès?
Dama ne nitu Thiès nga bëggoon.
Non, Gis nga Mia, may mu coupé maam lu ma wax ak xale bu jigéen bi.
nitu Thiès. Xaaral ma toogaat man.
Bàyyi ma teral yow, maa ngi ñëw ci yow. Léegi nag nag nga tudd? Fàttali ma sa tur, wax naa ba fàtte ko.
Marie laa tudd.
Marie naka?
Faye.
Fay benn fay biram pend waa gaan.
Fay Biram Penda.
Acca, léegi ban région léegi nag ngay choisir?
Thiès.
Ok, di ngeen xam ne góoru Thiès. Léegi pare nga?
Pare naa wa.
Acca, ma bës.
Bësal.
Ma bës.
Bësal.
Ma bës a bës.
Bësal.
Bës naa. Allez, le temps que voilà suñu ingénieurs yi ci ginnaaw daal di mettre en place li nga xamante ne mooy carte yi. Donc il y a toute une équipe derrière qui travaille sur ça et voilà. Donc Thiès gis ngeen ko, donc bës nañu. Léegi nag ñu xaar li nga xamante ne nag mooy Thiès. Léegi damay bës, ñu daal di compter ba 5, dégg nga? Allez.
Waaw.
Ma bësaat. 5, 4, 3, 2, 1.
Trois, deux,
Ayca, loo sa nekk?
Bon de jouer.
Ah.
100 000 francs bu Obala.
Yow am nga doom?
Am naa doom kay.
Waaw, kaay wutal paas, maa nga leb, ndax li la jox nii xam nga 100 000 francs la.
100 000 francs wu jouer.
Boo demee amal fulla, goreel, bul solul maquillage, ul sol, def say talon, say cape, gàddu sa sac bu baax ta nga dem. Boo demee nag xoolal, 100 000 francs la, dooy caaxaan. Nga bàyyi sa doom mu choisir.
Dara lu ma Sañsee bokk.
Mu ne?
Dégg
Teg leen ci lu ma sañse.
Ma teg ci luñ sañse.
Waaw.
Yow, ñun waa góoru ñëw Thiès ñu ngi xas, nga bëgg a yokk xas.
Thiès. Thiès. Thiès.
Waaw, yow bul yàq. Waaw, woote waa léegi, woote waatal léegi.
Thiès. Maa ngi ci profité di si nuyuwaale sama cousine Thiès yi, maa leen nuyu yéen ñëpp.
Léegi comme da nga bëgg léegi ñu jox la yére boo sol, dañ lay may possibilité, mën nga duggaat ci émission bi léegi, boo coupé nga duggaat.
Rokhaya.
Ah, ñu may la rek.
Jox ma bon bi rek ba pare.
boo Waaw, non, bon bi léegi saa yi léegi.
Cheikh moo la gën yeewoon.
Ndeysaan, xas na ma ni.
Damay toog, pare naa.
Xas na ma ni.
Émission bi jeex na. Yee.
Bi may def télé ba léegi nag mosuñu maa xas, waaye yaa ngi may soog a xas. Yow maytuma la bon.
Lay, lay, lay.
Coupeel, maa jël sama bon. Yow gi man Pape Cheikh ma gën a baax. Yow Pape Cheikh, parce que dafa mayuma fi léegi 100 000, mayewaat léegi 50 000, may la 100 000 encore, mu ne Pape Cheikh ma gën a baax. Maa ñaaw yaay.
Sa mbokk la de, déedéet, kii de gérer leen
Man damaa ñaaw yaay rek, waaye bilaay garaawul, amul problème.
Gérer leen rek.
Léegi ce qu'on va faire mooy bul couper, ñu daal di jël c'est li nga xamante ne mooy sa numéro de téléphone, ñu daal di lay wax kañ ak naka ngay def pour ñëw jël ci sa bon yi. Voilà, donc li gën a neex mooy moom dafa xamul ni, xam nga, dafa teel a wax. Gàtt wërsëg weesuwul teel a wax.
Thiès la rek, Thiès la.
Dafa teel a dem, dafa teel a sëgg bëre.
Thiès.
Te dafa war a léewtoo ba noppi. Yow léewtoo ñu mag yow, xanaa xamoon ne soo wootee, su la mayee dara ñu teral la ba noppi, sa numéro téléphone dafay des ci kër gi, ci serveur bi.
Waaw.
Léegi dañuy defaat yeneen tirage. Maanaam dañuy tànnaat. Dañuy tànnaat ci yéen.
Ci ñi woote ñëpp.
Mën na laa may.
Waaw.
Déglul baax. Yéen pour yéen parure Jaaro la at cax. Mën na laa may parure, mooy mën ngaa am jaaro nopp. Cax.
Caq gi.
Ñu tegal la ci jaaro baaraam. Yaa ngi dégg fi may waxee? Ñu ne déet waay, mën na laa may tablette, may la iPhone, may la Samsung, maa ñu may la xaalis.
Yooyu yëpp dafay bokk ci li nga xamante ne moom lañ la ñëkk a may.
Non, yemuñ ca. Lii dañ koy maye.
Frigo bi.
Mën nañ laa woo à n'importe quel instant, woo la ci sa téléphone ne la may nañu la side by side bi Samsung nga xamante ne moom la leen teralee. Mën na leen may tamit li nga xamante ne moom mooy salon bi en cuir, donc mën na leen ko may. Mën na leen may tamit nu mu tudd?
Télé bi Smart.
Smart.
Waaw, Smart TV.
Smart si Smart TV.
Smart TV.
Smart TV.
Voilà.
Mën na laan may, dafa ma da nga bëgg toroxal.
Danga maa laaj rek ma.
Yow garaawul, yow déggoo ma la tey, c'est fini maag yow, bu ñu paree collaboration bi jeex.
Smart TV 55 pouces.
Voilà, donc mën nañ laa may Smart TV 55 pouces. Donc mën ngeen ko tamit am yéen ñi nga xamante ne tamit yéen a nekk bitim réew, mën ngeen woote gaaw ci numéro yi. Dafa am nag xale boo xam ne su ma ko tegulee, su ma dee du ma tàlli.
Déedéet.
Momo Dieng.
Ah waaw.
Ah, Momo Dieng yëngal naa duna de.
Ak woyam bi mujj bi mooy alalu ku sàggan.
Li mu wax dafay dëgg. Man alal ku sàggan, man ku ñàkk fayda rek ma dem. Moom fi téye ba tey sama célibataire bi la, alal ku sàggan man booy sàggan may dem.
Jikko yaa ngi fi, yaa ngi lancé track nii en direct.
Non la damay wax sama bopp. Yu soo ko wax.
Kon nag
2020 saa bu dee faute boppam.
En tout cas si réseaux sociaux yi daal dinañ gis ne que ñu bëre, en tout cas sur TikTok. Muy jigéen ñi. Moom la ñuy daal di TikTok di ko daal di lancé, xam naa comme ay pic.
Mooy
comme ni nga ko defee nii rek ci télé bi, ñoom ñu daal di ko def.
Waaye moom jar na, moom moo jar na.
Waaw, mais moom dafa
Waaw, non, waaw, mais dañ koy wax xale yi jigéen teggi seen bët, moom it nañu way rek ànd ak moom, gis naa yi ñu koy bindal. Moom dem na.
Xale yi jigéen ñi dañ koy defal challenge pour seen waay yi. Comme yow ni nga defee nii sànni sa track.
Waaw.
Ñoom tamit dañuy def seen vidéo rek sànni seen track, def seen challenge. Est-ce que dañuy dem déglu sama bi ñëwaat?
Allez-y. Tàggan Momo Dieng, voilà une vraie star, vraiment du talent potentiel, machallah, technicité yi nga xamante ne tey toutes les grandes stars donc à travers le monde am nañu ko, surtout li mu andi lu bees ci wàllu vidéo, parce que on voit toujours ci vidéo bi dafa am loo xam ni souvent ñun professionnels de la musique dañ koy bëgg, on attend toujours ça des artistes, moom mooy regard caméra. Parce que souvent la caméra, quand tu joues un rôle, boo ko xoolee, professionnel bu ñu xoolee nañ xam ndax effectivement andi na dara wala andiwul dara. Mais lu mu andi ci clip bi, on sent vraiment beneen Momo Dieng bu bees boo xamante ne dévoué et voilà, prêt à sortir tout ce qu'il y a en lui et machallah, une très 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 belle production. Nu ci béggal nag xale yi jigéen ñëpp nga xamante ne macha Allah dañ ko imposer vidéo bi. Xam nga Momo, vidéo bi dañ ko imposer.
Waaw.
Ndax way bi dañ ko xar commencé challenge, mu viral avant même que vidéo bi di génn.
Effectivement.
Ça veut dire que aujourd'hui nit ñi mën nga way génne sa ay morceau ci sa album, xale yi tànnal la ci ban nga koy ban ngay clip.
Loolu mooy aussi la magie du digital wala la magie de la technologie, parce que tey son bi génn na, teg nañ ko ci marché bi. Album bi sax laay wax, mais son bi moo ci daal di gën a génn, gën a ci fës. Donc c'est buñ ko jàllee, buñ ko daal di jël ci réseaux sociaux yi di ko def ay challenge noonu, c'est évident que moom la ñu war a daal di clipper, parce que ñi nga xamante ne ñoom ñooy internautes yi wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di déglu ay son wam, en tout cas public consommateur bi, ñoom ñoo daal di choisir li nga xamante ne mooy le son à clipper. Te mu nekk clip bu rafet avec de jeunes acteurs. Ñu ngi si gis ñoom Diaw Ketchup, ñu ngi si gis ñeneen ak ñeneen. Ni nga ko waxee aussi, c'est bon, il y a un vrai regard et puis on sent que l'héritage est là et que à chaque fois bu génnee clip bu bees, da ngay naan non, il a apporté un plus par rapport ak li nga xamante ne nii defoon na ko avant.
Effectivement, donc le talent ne ment pas et vraiment ñu ngi koy encouragé moom Momo, borom fukki penc yeeg ñaar nag. Dama koy wax toujours, Baye Cheikh di ma ree, dëgg la, ndax lu ma ko xam-xam, ndax fekkee ni ci loo xamante ne bàyyam ba mu koy ñaanal mi ngi toog Donc muy kaddu yoo xamante ne wax na ko et vraiment je pense que ne tey aujourd'hui, à travers la musique, on le vit avec lui. Il est passionné, Momo Dieng. Danañu def lundi bu ci nekk ñu andi suñu benn artiste coup de cœur, wax ci moom, faram-fàcce ko, wax ci talent am, comme ça nit ñi gën koo xam ci wàllu musique. Tey booy xool musicalement, sànq wax nañu ci wàllu vidéo bi, mais musicalement suñuy wax tey li nga xamante ne apporté na ko par rapport à cette vidéo mooy gis nañu ne dafa démarrer tendance musique bi nga xamante ne c'est une musique internationale, muy techno wala dance. Ci lañ koy fara, ci lañ koy gën a xam, muy ratage yi nga xamante ne ratage yi nga xam ne dañ koy def souvent. Donc mu démarrer loolu et je pense que ne le travail, il est colossal, le juste milieu. Et comme on dit à chaque fois, waykat bu yëkkatee way bi nga xamante ne moom la ñu koy tegal muy instrumental bi, defe naa ne war naa yanj lool, ndax bu ñu boo jëndee tissu 100 000 di sol ko, sol ko taxu koo jóg.
Dëgg la.
Xam la moo ko tax a jóg? Tailleur bu baax.
Waaw.
Sinon ñoo ba yàqu.
Waaw, loolu.
Allez, 88 628 22 22, 88 628, voilà. Donc balaa ma wax bu yàgg ba, ndax dama yàgg, 20 20 04 05 laa doon maye. Am na ku nekk ci ligne bi, defe naa ne mënuñu jël kenn ku nekk ci ligne bi. Du ci nuyu nag waa Table Tivaouane Thiaroye, suma yaay Ana Wasa, maa ngi ko nuyu, Sira Ñang maa ngi ko nuyu, Kor Mam Maysa, ah di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Jama, ah donc Jama Ñang, donc moom it ñu ngi koy nuyu boo Kor Babacar Samb foofu ci HLM Grand Yoff, ñu ngi leen di béggee bu baax. Di nuyu tamit les grands couturiers.
Waaw.
Ndax def nañu lu rëy ci réew mi. Xam naa ne waaj pàcc boobu danañ ko bàyyi at ñi ko moom, ndax am na yoo xamante ne ñu ngi koy waajal pour ñoom ñi nga xamante ne c'est les stylistes designers njagang ci xalaat. Donc loolu yëpp incha Allah danañ ci ñëw. Allez, 88 628 20 20, def naa ne mën nañoo jëlaat keneen.
Waaw, mën nañoo jëlaat keneen.
Mën nga ko jël.
Bàyyi ma jël ko.
Acca waaw, ginnaaw yaa ma gën a woyof tànk, damay si fini man arthrose ñëw nii.
Waa ñun ay xale lañ, bàyyi ñu Allo, salaamaaleykum.
Tànk bi dama ko lem pour ma lem.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na nga def?
Ça va bien, soxna si.
Na nga def, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu.
Naka journée bi tey nag?
Ndeysaan.
Ah, kooku daal dina dem.
Jël naa sama bos, jël nga sa wàll.
Am dafa daal di dem, mais amul problème. Yéen continuer leen di woote fi nga xamante ne mooy 88 628 20 20, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65.
Voilà.
Sànq nag ex sama mbokku internet yi ñu ngi doon laajte waa Facebook ñoom naka la ñuy def pour am ci teranga yi, parce que ñoom ñëpp dañ si daal di bëgg. Ma bamtuwaat ko rek comme ni ñu ko waxee sànq, boo leen si daal di bëgg, da ngeen di jël li nga xamante ne moo di visuel Teranga Sénégal bi. Ngeen daal di ko posté en commentaire, ngeen daal di tage seen cinq xarit yoo xamante ne nii xam ngeen leen, wala ñu yéenee xool rek ki ngeen bëgg ngeen tage ko. Su ko defee ñun ci page bi dinañ leen daal di gis, daal di tànn ñi nga xamante ne moom la ñuy jox lii di teranga yi.
Am na ko ne ci ligne bi, defe naa ne mën nañu koo jël moom it, fas yéene ko teral ko.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Jàmm rek.
Mbaa jàmm ngeen yendoo?
Jàmm, jàmm rek.
Alhamdulilah. Donc foo ñuy wootee ak naka nga tudd?
Man maa ngi leen woote Richard Toll, maa ngi tudd Ousmane Diaby.
Richard Toll, yaa ngi tudd Ousmane Diaby.
Oui.
Waaw, naka waa Richard Toll, ba foofu tàngul?
Non, xaw na tane rek.
Xaw na tane. Ah waaw, baax na. Donc ñu daal di la présenter li nga xamante ne mooy suñu carte Sénégal bi comme ni nga ko gisee. Léegi région yaa ngi fii. Léegi yow yaay tànn rek région bi nga xamante ne nii moom nga bëgg ñu daal di ko bës.
Waaw, tànn na Ziguinchor.
Ziguinchor, Ziguinchor mi ci suuf nii bii.
Ziguinchor.
Ziguinchor bii nii, ah, bu bleu bi.
Mooy bu bleu bi.
Xanaa da ngay
Moom waa Ziguinchor la defe naa.
Waa Ziguinchor nga wala? Parce que yow yaa ngi may naan que ni Richard.
Man waa Saint-Louis laa, mais.
Waaw, lu tax nga jël Ziguinchor? Léegi lu tax nga jël Ziguinchor?
Mais parce que moom la bëgg a tànn, ñu ngi démocratie ex.
Mën na am dafa am coro, lu ne mën na am, da ko bëgg teral yi, lu ne mën na am.
Xaaral ma bësal la Ziguinchor bi nga wax. Léegi ñu bës ko nii, ah.
Waaw, bësal.
Waaw, bës naa ko.
Bës na, bës na.
Léegi xaaral, mu ngi léegi yaa ngi gis carte bi nii, mi ngi daal di ñëw, mi ngi daal di ñëw. Léegi ñu daal di bësaat li nga xamante ni moom moo di Ziguinchor. Donc Ziguinchor a ngi nii. Léegi ñu daal di def li nga xamante ne nii moom moo di compte bi ak yow.
5,
5, 4, 3, 2, 1. Ñu xool sa cadeau. Ah, monsieur Diaby nag gagné nga 100 000 francs.
Eh barke Rasulullah, il y a un problème. Lu tax man ma am 5 50 000, am 100 000 ba naan na ma nay?
Parce que man maay maye.
Ah.
Waaw, léegi man maa ko may 100 000 moom.
Non Mia, war nañu wax lii.
Waaw.
Affaire télé bi seetaan na de.
Monsieur Diaby bu Richard Toll, man mii Merry Beye Diouf maa la may 100 000 francs ci xol bu sedd guy.
Saa waay, boo kontaanul bilaay dama koy jël.
Ak xeet. Waaw.
Saa yi da ngay reetaan, maa nga yuuxu.
Mais reetaan na, doo bàyyi jàmbur.
Non, dafa war a yuuxu kii, parce que sànq xale bi jigéen bi ma may obala ba damaa xas ne damaa nay, ñu may la 100 000, da ngaa war a yuuxu yow.
Mu ngi siisu de.
Mi ngi siisu kay, mi ngi siisu siisu, nee na yaa ngi siisu, yaa ngi siisu siisu yu met. Yow toogal nga bàyyi ma ak sama téléspectateur ma wax ak moom.
Saa yi jotagul message, saa yi bu jotee message léegi day yuuxu.
Jaabi, kontaan nga?
Kontaan naa lool.
Ma yokk wala ma arrêté fii rek?
Non, yokkal, yokkal sa loxo.
Ah, ma yokk sama loxo.
Yokk lan?
Waaw, waat xoolal, boo wootee waatee ma gën a yokk sama loxo, am problème yow.
Yow kay lu muy yokk?
Yow ñoo far.
Laaj ko ba xam ne, laaj ko ba xam ne jot na message bi. Laaj ko jot na.
Waaw, léegi loolu laa bëgg, bàyyi ma ak monsieur Diaby rek ma waxtaan ak Léegi yow xoolal sa téléphone ndax jot nga message Wave.
Kii damay xuloo ak moom, man sama waa ji.
Waaw, jot naa ko.
Ah, lu ñu wax ci message bi?
Waaw, message bi. Vous venez de recevoir 100 000.
Déggal loolu.
Allahu akbar.
Sénégal GFM.
Kon xam nga ne maa gaaw loxo.
Waaw.
Saa yi doo yuuxu, kii du yuuxu, kii yow da nga dul manifester sa joie yow.
Wave naa ko. Waaye yow.
Waaye merci, merci, naa duggaat léegi.
Waaw, dugaatal, dugaatal, ma jox la leneen. Léegi yow, est-ce que mën nga bàyyi téléspectateurs yi nga xamante ne da nga leen di
Dañu ma xale ki ku duggee Thiès laay wax, damaa xas.
Waa léegi yow.
Dana ma Pape Cheikh ma gën a baax, ndax Pape si dafa Pape Cheikh moo ko may 100 000. Yow kii sax, yow xale bu jigéen, yow war maa xas. Yow nga dëkk Thiès, ma dëkk Thiès. Ak lu ñuy wax ci Thiès yëpp, ñu war a raxas suñu Thiès.
Dañuy wane rek.
Pape Cheikh Diallo Thiès la dëkk.
Déedéet.
Ma dëkk, Pape Cheikh Thiès la dëkk.
De waxuma Pape Cheikh.
Fexeel ba Ah waaw, góore waay.
Dama ne yéen la rek.
Yéen la.
Yéen la, waa Thiès la rek. Waaw, waa Thiès la rek. Ñun Richard Toll may nañ ko 100 000, mu ne alhamdulilah.
Allahu akbar.
Waaw, léegi nag yow bu fi Bu fi siisu.
Xale bi jigéen bi, li nga def dafa garaaw. Yow da nga confirmer loo xam ni mi ngi ci xelu jaam ñi ci ñun waa Thiès, te loolu amul. Ma may la 100 000, nga ne man damaa Pape Cheikh, man damaa nay. Pape Cheikh ma damaa xas kii Dama xas nga ma de.
Yow baa doo crise fii sama kaw.
Jot naa ñaari message samay mbokk ña nga Tiwaawan, wax nañu lu rëy. Nee na ma xale bi jigéen bi woote léegi, lu ma wax du yoon, ndax yow ma teral la 100 000 cadeau.
50 5.
50 laa ko may.
100 000 Obala nga ko jox.
Waaw, moom la muy 100 000.
Waaw, d'accord.
Ah.
Waa
du fexe ba lu ma ko may du 100 000.
Waa léegi.
Obala 100 000 nga war a dem te at Noël yi di ñëw yow tey.
Ex Thiès.
Bu ma ko mayoon 50.
Bu ñu ko xëpp, bu ñu ko xëpp, bàyyil. Instant yaa ngi agressé suñu téléspectateur, te ñoom dañu bëgg ku leen teral. Ah, bàyyil, bu leen agressé. Yow sa compte da nga koy réglé ak waa Thiès.
Non, dama am lu ma garaawul.
Donc ñu ngi leen di xaar toujours, ah, daal di leen woote au 60, au 88 628 20 20 wala 22 22 wala 65 65. Pour sama mbokku internet yi nag, wax naa leen ko sànq, jël leen capture bi, ngeen daal di ko yónnee ci page TFM bi, ngeen daal di ci taggee seen i xarit. Su ko defee ngeen daal di bokk ci teranga bi. Frigo yaa ngi nii side by side, télé bi, salon bi, Parure or Bàyyi ma ma eggali.
Ndeysaan, danga maa xas quoi. Xale bu jigéen li ma wax métti na ma trop. Neen dama nay.
Xaalis bi, téléphone bi, ah, ak tablette bi.
Yow boo wootee dootuma la may xaalis.
Mi ngi noonu. Donc léegi xam naa lu ñu nar a def rek, Mia, ñu daal dañuy dugal benn clip parce que kii fu mu ne nii
Ku nekk Thiès, yow mi nekk Thiès, boo wootee dootuma la may. Doo laal. Waaw, mais xam nga boobu, balaa ngaa dugal boobu, xale bu jigéen bi dafa nekk États-Unis, Beyoncé.
Ah, ma foog naa sax si xale bu jigéen bu Thiès bi noonu.
Non, du teguma.